Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi laa nuyu, di la ziyaara, di la baal xaq, di la baalu xaq, di sàkku ci yow it nga baal nu xaq bu baax a baax. Tabaarakallaahu, mu mel ni dañoo dellusiwaat ak Seyxul Haaji Malik Si radiyallahu anhu, fi ñu yemoon ak moom démb ci nuuniya bi. Ñi ngi jéggalu nag, dafa mel ni démb am na ci baat boo xam ne xam naa ne ñu ko firee moom, xam naa ne sabqul lisaan la ci xanaaul jinni atraba saamiihi wa yulimu, ma ngaa xamle moom wayya ruknahu, bokki boppam ya ca wayya ña ngi koy xamle. Ruknahu boobu bokki boppam ya mooy niti boppam ya rek. Man wal masuni mooy jubluwaayu ku ñu ñoŋal ki. Dégg nga, kon ñu war a commencé ci wa maa yughni duruu wala al awaali wa maa lahum tafallala min xusuuni. Seydul Haaji Malik nee na lépp loo xam ne yéeféer yi amoon nañ ko ci xeeti mbubbi koŋ ak lépp loo xam ne amoon nañu ko ci ay xeeti arme di xeeti xeej ak lépp loo xam ne rek tabaarakallaahu yoroon nañ ko ci xeeti tata, xeeti làqookaay, xeeti armo, xeeti ngànnaay yu mën di doon rek, keroog ba ñu dajeek rasulullahi, rasulullahi wal na leen ak seen ngànnaay yooyu te jëriñu leen dara. Góor gi ne la wamaa yuxni jëriñul yéeféer ya adduruu seen mbubbi koŋ yu rëy ya, seen mbubbi koŋ yu tal yu bari ya, wala jëriñul ba tey, jëriñu leen ba tey al awaali xeej yi. Wamaa ak lépp loo xam ne lahum ñeeloon na leen min xusunin laala moom ay armu la, ay ngànnaay la, te fal la dammatee nañ ko, mokkal ko lépp, tasaare ko. Dégg nga ko bu baax. Góor gi ne la wala taajab wa yawma badrin jaa'u junudullahi min amril muini. Seydul Haaji Malik nee na bul yéemu, keroog bisu Badar arme Yàlla bi teew na. Arme Yàlla bi nag tabaarakallaahu mooy malaayika yi, keroog teew nañu fekkee attaques yi, def fa rôle bu am solo. Wala taajab, bul yéemu, jarul yéemu de, ndax wa yawma badrin, bisu Badar, jaa'u ñëw na, ñu ñëw junuudullaahi, soldaari Yàlla yi ñoo ñëw, te mooy malaayka yi, min amril muini, bàyyi ko ci ndigalal Yàlla la ñu ñëwee ci attaque bi pour war a def liggéey boo xam ne sunu borom moo leen ko sant. Saxaaba yi nga xam ne nag dañu am fatxu, am nañu ci mën a gis malaayka yi, mais du ñëpp. Waaye da ngay gis yenn ci saxaaba yi dañuy wax ne damay dem ba jub yéeféer gis mu daanu, tax du ma xam li ko daane lan la. Wa qad samia saxaabatu xawla jib riila yaa xayzuumu aqdim bil muzuni. Seydul Haaji Malik nee na wa qad samia, dëgg dëgg dégg na, as saxaabatu saxaaba yi, xawla Jibrila, waxu Seyduna Jibril ak naaru góor wa mu waroon, mi ngi tudd Xayzuum. Góor gi nee na mi ngi tudd Xayzuum, ma nga naan yaa Xayzuumu, yow Xayzuum, aqdim, avancel, avancel, avancem bil muzuni, ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Dégg nga, góor gi ne keroog malaayka yi ay kaala yu weex lañu sol lañ fa ñëwee ca guerre ba. Ne wa duunahumul amaimu wa hiya biidun wa qad nazalu min alxarbi shatuni. Nee na wa duunahum, nekk na ca kaw boppi malaayika ya, al amaimu ay kaala, sinu kaala ya mel. Mu ne wa hiya, ñoom kaala yooyu dey, soo ko bëggee xam, biidun, way weex tar lañu la fa malaayka yi dikkee. Wa qad nazalu, dëgg-dëgg nag wàcc nañu, bàyyi ko asamaan Ñëw di jàppale jullit ñi minal xar bi ngir xeex boobu nga xam ne asatuuni bay aji jafe tar lool, métti lool, tabaarakallaahu. Keroog loolu xew na ci bisu Badar. Moo tax góor gi ne wa aswaatul xuyuuli ruudu barqin xataanul xarbi yusri birrauni. Seydul Haaji Malik nee na naaru góor yi saxaaba yi waroon, nee na nañuy ngexalee. Boo déggee xeetu ngexal gi dafa mel ni dënn guy dënnu ànd ak melax ndax xumb ak raglu ak doy waar. Waaye waxuma ngexal yi sax, waaye boo xoolee fas yi nii jaabante dama ko dikk, poussière ba ñuy jeq ci biir daw ba ñuy daw, Seydul Haaji Malik nee na moo gën a tër tar lëndëmu wax set. Moo tax mu ne wa aswaatul xuyuuli, dënni naari góor yi, ngexali naari góor yi. Góor gi ne boo ko déggee daal dafa mel ni ruudu barqin, dafa mel ni dënnuk melax la. Waaye xataanul xar bi, poussière xare bi fi ñuy xaree, poussière ba fa fas yi jekki, yusri dafa xeeb bi raxu ni ci guddi gu lëndëm tar lool, dig lëndëm ba mel ni lëndëmu wax set. Kon yëf yi métti woon na, taroon na. Nee na bis la boo xam ne yéefar yi am nañ leen naqari, waaye jullit ñi bég nañu, tan yi bég nañu, baaxooñ it bég nañu ci keroog berne yi nga xamee ne saxaaba yi def nañ ko te jaaree ko ci fàdd giñ fàdd yéefar yi fàdd bu métti. Góor gi ne wa yawmin qad tasajjada fii hamdan garabibun wa nasrun fi ala nuuni. Nee na wa yawmin bëri na bis, qad tasajjada sujjóot na si ku sujjóot, mu ne garabibun baaxooñ yi ñoo sujjóot fii ca bis ba hamdan ngir sant goo xam ne daañu ko sant fi yàlla nu ni ñaw kay jaas yi, ñaw koy jëfi jaas yi, ñaw koy jaas yi rek mu jeex. Waaye wa nasrun ak tan yi itam sujjóot nañu ngir sant tabaarakallaahu fi yàlla nuuni jëfi jaas yi, ñaw ko jaas yi maanaam. Léegi nag mu def boobu fu benn saaru nuuree, saaru listiaara ci tabaarakallaahu alquran, yoon yi mu jaar ba dajaloo. Ndax xam nga jamono yenent bi dañ daan bind leefee, lee ñu bind ko ci lii gaa yi mokkal ko, lii ñu bind ko ci ay bant, lii ñu bind ko ci ay xoosi tàndarma ak leef leefi tàndarma ak ay derek ay yu kenn xamul, ci yooyu daal lañ kenn bind. Ba yàlla dogalee étape boobu romb, Seydina Abubakar ñu dem xare Yamaama, jullit ñu bari faatu ci. Seydina Omar ñëw daal di wax Seydina Abubakar ne ah bëri nañu ci dee de, ci xare bi métti na lool, te kaang ñi nag bëri nañu ci wàcc. Sama xel nag dafa nekkoon ci ñuy déema dajale alquran, seet kenn ku ne la nga ci mokk la nga ci yor, ñu dajale ko mu nekk benn kaamil, ndax bu xare bu mel nii amaatee watul yëf yi mën na rëcc. Seydina Abubakar ne ko ma def ko nag dana ma xaw a jafe, ndax loo xam ne yenent defu ko woon, gisuñu fu mu santaanee fu ñu ko defee, man kon def gi nan la fan laa tegew. Waaye Seydina Omar moom tàyyiwul yokkiwul, tàyyiwul yokkiwul, ba yàlla dimbale Seydina Abubakar ba mu nangu def gi. Ba mu ko nangoo itam mu woo Zeyd mi nga xam ne bokk na ci, mooy Zeyd ibnu Sabit, bokk na ci ñi daan bind waxyu gi, tabaarakallaahu, mu digal ko mu bind ko dajale ko. Waaw kay, dajale ko. Ba mu ko dajalee nag ci façon boobu ñu dema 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 dem ba ci jamono yi Seydina Ousmane. Seydina Ousmane benn kaamil ba ñu fa dajale woon te mujjoon nekk ci loxol Seydina Omar, mu bàyyi woon ko ca nekk Hafsa. Tabaarakallaahu, kaamil boobu la jël nag ñu bindaat ko yenn façon ñu bind yu bari lool. Dëkk bu ne ñu yóbbee yónnee ci benn, dëkk bu ne ñu yónnee ci benn. Bind gu Ousmane gu mujj googu nag la Seydi Hadj Malick jël di ko nurale ak Yonent bi saa sama ba mu ànd ak sahaaba yi, rendi gañ doon rendi yéeféer yi ak càtt yañ leen doon càtt jaas yi ak jam yañ leen doon jam ci guntux yi mun ak xeej yi, mu nurale ko ak comme masque yi ak tomb yi nga xam ne Xajaaj ibnu Yusuf moo ko ci def ak masque yi nga xam ne Abul Aswad ad-Du'ali moo ko ci def. Yooyu daal yaakaar naa lay jàngale pour bunt bi jeex.
Loolu la jublu ci listiaaraam boobu le ma ngoog. Kon dangaa wax ne wa usmaanun bi alwaayil aadi bi anwaanin yaquttu ka misli nuuni. Seydul Haaji Malik nee na wa usmaanun, Seydina Usmaan radiyallahu anhu, yaquttu daana bind bi alwaayil aadi ci jëmmi noon yi, seen jëmm yi la nurale ak aliwa. Dégg nga ko, seen jëmm yi la nurale ak aliwa bi anwaanin ci ay ñaw kay jaasi, ñaw kay jaasi yoo xam ne da ciy bind ak nañ leen di coree ka mis la nuuni, comme ni ñuy bindee xarfu nuun, nee na noonu la mel. Waaye wa nuqtun tomb lil xajaaj ñeel na Xajaaj Ibnu Yusuf benn bi nga xam moo ci def tomb yi, ndax mooy tax nga mën a xàmmee jiim ak xaa ak xaa, ndax bu fekkoon loolu mënul am doo ko mën a xàmmee faa ak dégg nga maam ak xoof, doo ko mën a xàmmee. Waaye tomb yi moo leen séparé, te bu njëkk ba arab yi déggoon nañu arab ba loolu du ñu ko jaxase. Waaye ba ci ajam yi commencé dugg nag, ba Abul Asad addu ali dégg koy jàng benn diggante yàq maska ga yàqin woo xam ne doy na waar lool ci firin la ne nag nañ ci taxaw soppi maska yi jéem ko maas mu leer, ndax ñi xàmmeewul xam ko. Moo tax mu ne wa saklun maska danañ ko defee bil xiraani ci fett yi wa bil xatiini ak guntux yi nga xam ne moom lañ yoroon mu nurale ko ak tomb yaa xeej xeejal yooyu. Waaw, ñu taxaw noonu, yaakaar naa dana baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.